Auzubillahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum yéen ñi xam ne yéen a suivre seen télévision Kifne TV, waaye rawatina seen émission Tolluwaay Jamono. Ñu amaan mbégte di indiwaat lii nga xam ne rek mooy seen émission ñi waxtaane lépp loo xam ne actualité rek, fii lañ koy waxtaane. Émission bi nag du ma si wéet benn yoon, damay daal di ànd ak ki nga xam ne mooy Maasu ak ki nga xam ne mooy Mamati. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di ziar tamit ñi nga xam ne ñoo nekk kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñoo tëdd si hôpitaux yi ak maison d'arrêt, hôpitaux yi, case de santé yi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp, waaye yal na la Yàlla defal doole poos ba ñu mën a jënd li nga xam ne mooy ordonnance yi. Waaye tamit di ñaanal Yàlla ñi nga xam ne la caabi féete ginnaaw, yal na leen Yàlla delloo seen xel bañ dellu ak seen njaboot. Waaye jamono ji nga xam ne ñoo ngi wax ak yéen, am na ñoo xam ne ñoo ngi si naqar ak tiis. Ñoo ngi ñaan Yàlla fu ñu nekk Yàlla na leen gën a fu ñu jóge, Yàlla bu leen cat jiitu si seen biir bàmmeel. Di ziyaare bu baax ki nga xam ne mooy kilifa ga gi, tonton Tafa, di ko ñaanal Yàlla lu ma bëgg Yàlla na ko yóotu, télé bi fu mu bëgg mu àgg fa Yàlla na fay àgg, ak ñi nga xam ne ñoo nekk équipe technique bi yëpp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Laataa ñuy xuus suñu waxtaan rek, damay daal di nuyu ki nga xam ne mooy Mamati. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di amaan mbégte di toog ak yéen si li nga xam ne mooy plateau bi. Nuyu naa la, sa orange baax na.
Soxna Adama, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, dama koy def comme ni ma ko daan defee rek. Asalaamaaleykum. Nee naa ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si yonent bi, damay sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di ñaanal sama waajur bu góor fa mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana sa àjjanay firdawsi. Di ñaanal sama waajur bu jigéen tamit, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee sama njariñ. Waaye tamit damay dellu di am contentement ak mbégte di jàkkaarloo téléspectateurs yi nga xam ne dañuy safoo seen chaîne Kifne TV. Léegi nag dama leen di jaajëfal bu baax. Boo fa jógee ne damay daal di fekk ñi nga xam ne rek ñoom laa bokk ak plateau bi. Nee naa tey moom plateau bi dafa ala daw mi, dafa ala daw mi bu baax. Xoolal soxna Adama li mu maye, maa asu sa wet bi. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, nuyu naa leen bu baax.
Ayca, maa ngi lay fay bu baax a baax Mamati, di lay jaajëfal bu baax a baax. Damay dem ci sama ca ndeyjoor rek di nuyu ki nga xam ne mooy ma asu borom kaay yi, sama maquilleuse bi. Macha Allah, lépp lu taaroo da ngeen di gis rek, maquillage beeg musóor bi rek mooma. Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la nuyu.
Soxna Aada, di la fay, waaye di la ziar, di nuyu nag képp nga xam ne rek yaa ngi seetaan émission bi di Tolluwaay Jamono. Maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax, waaye di leen nuyu, di nuyu Mamati, soxna Ndey daal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di ñaan Yàlla rek fëgg bopp bi ba nga dellu sewaan, ndax xorom nga fi. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Waaye tey nag damay dem ba Mbour, ndax ku ne Mbour jamono ji ne kankurang. Waaw, septembre bi ñoom ñoo ko moom. Aminta Ngom, maa ngi lay nuyu, yaay Pape ak Ndey Ndumbe, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Aminta dañuy suivre saa yu ne, maa ngi lay nuyu bu baax. Di dem ba Onkaat di fa fekk sama waa ji Ousin, maa ngi lay nuyu bu baax yow tamit, di la ziar, di la jaajëfal bu baax si conseil, macha Allah. Di nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu sama waa kër bu baax a baax, rawatina ñi nga xam ne ñoo ñuy safoo, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di nuyu borom kër gi sëñ Moustapha, waaye duma fàtte soxnam Fatmata yaay seex yi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu ñëpp, macha Allah. Aada, ñu ngi lay ziar.
Ayca ma maaso, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, dina naan sa bu la baax na. Waaye di nuyu tamit ki nga xam ne mooy Ndey Daat, na xam ngeen ne jamono ji ñun ñi ñooy toog di bokk ak moom li nga xam ne mooy plateau bi, waaye dafa xaw a tawat, di ñaan Yàlla yal na Yàlla fëgg boppam ba semaine bii di ñëw incha Allah mu àndaat ak ñun ak li nga xam ne mooy émission bi. Ah, tey ñuy waxtaanee muy thème boo xam ne dafa am solo, mu nekk doomu jiitle. Doomu jiitle nag, buñ ko déggee, dinañ waxtaane si diggante ki nga xam ne daa amoon soxna, soxna si wàcc, keneen jël fat ko, wa ilaa tamit yow mii sa papa dana génn àdduna, wala nga nekk ak keneen mu nekk si biir kër gi. Di waxtaane, ñu gis lu ne dafa bëri li nga xam ne ñu bëri dañ koy jànkuwanteel. Ma asu, tey jii da ngay gis koo xam ne day nekk si kër gi, na ma waree toppatoowee doomam du ko toppatoowee li nga xam ne mooy doomu jiitleem. Mu bëri tamit ay conséquences yu muy jur lu baax a baax si biir kër gi. Ma bëggoon nga ñëwal ma foofu si doomu jiitle.
Soxna Adama, macha Allah, tey fi ngeen duggati dafa amati solo, ndax saa su ne rek defe naa thème yi fi indi yëpp ay am solo, rawatina bii doomu jiitle nag doon lu doy waar, ndax àdduna dafa gudd tànk te nit ñi ñu ngi ko jàppee noo xam ne ni doy na waar, ndax da ngay gis koo xam ne maara day taali, yaayam day génne àdduna, bu génnee àdduna mu bàyyi fa doom, papa ji takk beneen soxna. Boo bëggee ginaar nag, defe naa da nga war a bëgg ay cuujam. Bu takkee beneen soxna, Am si yow yaakaar ngir nga téel ko ak njabootam, nga jël njabootam googu yore leen noo xam ne bu subaa ëllëg mën naa am mu defaru, mën na fa jaare yàqu, ndax xale yu bari ñu ngi yàqu, doomu jiitle moo ko waral. Waaye xale yu bari ñu ngi defaru ngir ñu ngi leen yoroon yor bu metti boo xam ne dafa yokk seen jom. Bari na ci lool, ndax defe naa ñun bu ñuy wax ci cas yooyu, comme li ma la wax rek, lépp lu ñuy waxtaane ci biir fii ci émission, dama ci am lépp lépp lu ma leer nañ ma doog cee wax. Damay bàyyi Mamati xuus ci tuuti rek, incha Allah ñu indi waatal leen li nga xam ne moo di doomu jiitle, liñ ci war a wax xam naa bëri na tey jii.
Ayca Mamati, ñuy waxtaane ba tey rek lii nga xam ne mooy doomu jiitle. Tey jii ma gis koo xam ne dafa nekk ak yaayam. Papaam daa làqu. Mu yaayam am beneen borom kër, waaye daa jël doom ji yóbbu ko côté géej, waaye te moom moo ngi dëkk fii Kër Massar. Yaa ngi dégg, mu jëm yóbbu ko foofu, xale bi di jógee foofu di jàngee di ñëw fii, mais si ay maamam la ko teg. Xale bi nag dem ba mook yaayam ñu am benn rànk ndax damaa tasante moom si benn hôpital, ñu ne ko ku la def lii, ku la màtt lii, mu ne ko sama yaay. Ñu ne ko lu waral loolu, mu ne ma sama yaay daal bëgguma nekk si wet bi, daa am keneen, waaye day bëggul ma nekk, waa ji day nekk foofu mu koy toppatoog yooyu di ma maanaam sàggane daal. Loolu nga xam ne tey jii xale bi am na benn en si yaayam. Tey jii nga foog ne ndax xale bi amul leneen lu mu mun a def boo xam ne day indi lii nga xam ne mooy loo xam ne defawul daal, loo xam ne benn soxorte si diggante ak moom waajuram. Waaw, est-ce que tamit waajur yi duñu bàyyi xel bu baax a baax seen njaboot?
Waaw soxna Adama, foofu noonu fi nga dugg noonu dafa nekk du loo xam ni dafa xaw a garaaw tuuti, ndaxte man dama yaakaar ni yow soo juree sa doom, kenn waru la koo gën a mën a, kenn waru la koo gënal. Yow nga xam ne da nga ko ëmb 9 weer, 7 weer, ah sonn jafte ñëw tëdd taabal ñëw, kenn awul la fa. Yow nga ñëw, kenn ñëw jóge fee, ngay sëy ak nit, ngay sëy ak nit ba kooku gisatoo ko, suñ boroom jël ko. Ngay dem di dem di dem ba Yàlla mayaat la keneen, beneen boroom kër. Ah, damaa yaakaar ni tey yow kooku da nga koo war a tese, ngay xool ba xam kooku dina bëgg sa doom ji wala. Yow loolu nga war a def, waaye boo ñëwee nga am keneen, nga ni sama doom ji kat dama koy bañ ndax keneen kii ma. Kon kooku du la nawloo. Kooku bu demoon ba lay bëgg sax danaan kii bu bis bu ma jëlaloon doom tamit nii la koy def comme ni muy def doomam ji.
Nitro ma ngi lay déglu de, waxal, ma ngi lay déglu.
Kon noonu lay def, ndaxte doom dafa am loo xam ne même yow boo demee bay amaat keneen rek, yow jéemal nga jël kooku taf ko sa wet, nga xam ne kooku si boppam bu dul dara sax dee ko xool ka nga xam ne moom nga doon sëyal. Dafa am solo de, loolu lu am solo, ndax doom yaakaar naa ne kenn waru ko sàggane ba nga koy dem di ko mettital ndax keneen ka nga am. Nañu xoolaat bu baax li ñuy def, ndaxte doom yaakaar naa ni fii la sax. Man sama doom du ma ko mettital, du ma ko teg loo xam ne bu ëllëgee danaan sama yaay moo ma def lii, déedéet. Loolu as gor sax war na koo bañ. Asamaa yow nga xam ne dangaa jur sa doom fa mu mettee, nga am keneen ki nga xam ne yow anama yow rek la. Deret moo gën. Deret lay jóge ci sa biir, nga koy nga génne ko, nga koy gis nii di ko jàkkaaroog moom. Man yaakaar naa ne moo ma gënal li nga xam ne dafa ñëw rek ne la ayca nañu daganal buum bi. Dëgg la, ndaxte Yàlla dafa takk sëy sa aras ni la ayca sama gaay yi jaamu leen, loolu dañ si war a jaamu. Waaye li nga xam ne tamit soxna Adama mooy doom, man yaakaar naa ne doom man duma ko yemale ak dara. Waaw, doom moom duma ko yemale ak dara ba koy teg mettit, waaw.
Maasu Mamati nee na doom du ko yemale ak dara, waaye tamit da ngay gis ñoo xam ne da ngay gis koo xam ne day jël doomam teg ko ca kaw, jël doomu jiitlem teg ko ci suuf. Liggéey gi yëpp doomu jiitlem moo koy def. Fajar la koy yee, doom ji di nelaw ba 10 heures. Liggéey kër gi moo koy def, minaas beeg raxas duus yeeg boole kook dem marché, togg yi, maanaam xeet gi yëpp moom moo koy def. Est-ce que tey jii nit ñi xamuñu ne ëllëg dina ñëw, ki nga juróo sax mën na laa jëriñ koo xam ne juróo ko? Ndax dañ koy gis fii léeg-léeg da ngay gis doomu jàmbur mooy ñëw jëriñ la, sa doom bi nga jur sax du la amal njëriñ. Est-ce que tamit gars yi duñu bàyyi xel si loolu, Maasu?
Damay ñëw fi Mamati jeexalee, ndax Mamati dafa dugg ci baayu jiitle, te ñun dugg nañ ci doomu jiitle, ndax doomu jiitle ci yaay la, baayu jiitle tamit la même chose, te lépp njaboot la. Dafa am ñoo xam ne baayu jiitle yoo xam ne dama koy tontu foofu, mais après dinaa ñëw ci yow. Dafa am lépp ci sotti ceeg def si. Dafa am baayu jiitle yoo xam ne dama foog ne xamuñu àdduna, ndax man li mu wax ci baayu jiitle dama koo dund, fekke ko, am ci lu ma leer.
Dafa am koo xam dafay sëy ba tàggoo. Bi mu tàggoo, Yàlla def amul ay at, jëkkër ji génne àdduna. Jëkkër ji nag moo yoroon doom yi. Moo leen yoroon, mais bi mu demee ba génn àdduna te amul fenn fu mu teg doom yi, yaay ji récupéré waat doom yi. Bi mu récupéré doom yi noonu, ci la amee borom kër, beneen borom kër. Mais beneen borom kër gi mu am mënul accepter doomam yi mu jur feneen. Mu doon lu metti, xale yi dañuy dugg si néeg bi pour soxla seen yaay sax, mu dàq leen. À qui la faute?
Si kanam yaay ji la leen di dàq wala?
Si kanamu yaay ji leen di dàqee, ndax am na ñoo xam ne dañ naan sëy sëyaat dafa neex. Dëgg la, sëy sëyaat dafa neex, mais nag sa njaboot, doom dafa am solo ci waajuram. Surtout maa yaay. Soo juree say doom ñu dem ba ñàkk pap, nga ut beneen borom kër mu war leen taxaw taxawaayu pap, di leen sonal, di leen mitital. Am na jour boo xam ne dafay taw, seen yaay amul lu dul benn néeg. Seen tante mu jegi mooy fanaanoo xale yi. Muy taw, xale yi daw fatu seen néegu yaay. Ta papa jiitle bi génne leen ci biti. Te booba yaay ji mu ngi ci kaw lal bi, mais defe naa yaay ji boobam mbëggeelam sori na ci moom. Waaw, ci li ma ko mën a gisee, parce que dafa doy waar.
Beneen bëggeel waay.
Beneen bëggeel.
Def sa doom lool.
Waa doom yi daal di ñëw dugg, muy taw, mu dàq leen. Ñun kër gi, ñi nga xam ne ñoo dëkk ci kër gi, am na loo xam ne ñu ngi koy xoolee ki nga xam ne mooy wayjuru xale yi. Ndax cër dafa am solo. Ñoom ñu ngi ko jox cër boo xam ne mënuñu jéggi borom këram. Mais keroog bi mu defee loolu xale yi, ñëpp a fipp. Ñëpp dañu fippu, daluñu ci kaw ndaw si, ndax am nañ cër bu ñu ko jox, mais la ñu wax ak ki nga xam ne mooy borom këram, loon mitital doom yooyu, di leen sonal, naan leen sama doom ji ma jur ak seen yaay bokkul ak yéen dara, te benn butit boobu moo leen jur. Nit ñi dañu war a xoolaat seen bopp. Waa soxna si nag, ba mu demee ba maar, sëy ba du dem.
Du dem.
Ndax kooku ñooñu la njëkk a gis.
Waaw.
Ñooñu la njëkk a gis avant tout, mais ba mu demee ba mu xam ne du dem, te waa kër gi sonn nañ ci ni muy métitalee xale yi ak wax ju ñaaw ji muy wax, dafa dem si ba taaw bu jigéen bi bu génnee sax fekk yaay ji liggéey bi waaj, day ñëw ne ko tap tap, yaay ji jóg, mu nekk sa doom de ñu ngi koy nangam taan ci biti, ñu baal ma ci kàddu yi. Mu doon lu ñaawa. Bàyyi jiitle yi nañ téye ñi nga xam ne seen wayjur dañu génne àdduna wala seen yaay ñëw indaale doom ci kër gi. Nañ leen téye te xam ne doom yooyu ñuy def noonu ëllëg mën na leen jariñ. Te ba fu mu nekk nii xale yi dañ ko rek jox respect ba tey jii sëyatul ak seen yaay. Ci wàllu yaay jiitle ji nag, damay bàyyi soxna Aada xuusaat tuuti, ma ñëw leen ci li nga xam ne mooy doomu jiitle.
Maasu fi nga li nga wax am na solo, fi nga daanare rek fa laay daal di ñëwee. Mu mel ni na ñun jigéen ñi tamit ñun ñoo war a am sunu part de responsabilité, ndax nit ki tamit duma la jur si farata ak Yàlla suna si waxawet. Kon ma matte lu mu ko waxee rek, 9 mois benn bés ñëw bëgg laa rey, góor jóge fee mu tax man ma bëgg laa abandonné, duma xam si loo nekk, loo ñëw ma puusa di la buntu xatal, lekk gu neex gu ne ginaar ga fa mu gën a safee, yow ku borom kër gi yow laa koy jox, jus ba fu mu gën a faree yow laa koy jox, lu neex maanaam xeetu neex neex baax baax bi rek sa borom kër, borom kër gi moom nga koy jox, bàyyi sa doom yi ngir lan? Moom moo la fas nga indaale say doom, man nga bàyyi ma ma des ak samay doom moo ma gënal. Ndax am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur, te ku ragal yëpp Yàlla. Yaa ngi dégg, tey jii man nit ki loo ma defalul mën naa kaa amee feneen. Tey jii di nga gis beneen góor ku baax ñëw téye la, téye ak say njaboot. Waaye damay naan lépp début bi la. Waaw kay, am ñu gejj seen cër. Waaw kay, yaa ko laal. Waaw kay.
Am na góor ñu baax, am na góor ñu baax ñoo xam ne bu fekkee sa njaboot ñu la dimbali. Am na ñu ci baax, mais am na ci ñoo xam ne tamit, am na ñu ci ñoo xam ne xamuñu àdduna. Ndax bu ñu xamoon àdduna, seen doomu jiitle boobu dinañ leen téye, ndax yow li nga jur màggagul. Te leer na ma ne ñoo ñuy bundu xataal ëllëg ñu ci bëri ñoo leen yor. Nga leen di xool di rus. Yaay jiitle yi tamit, maamati ñëwal la pare ma ñëw ci yaay jiitle yi.
Waaw, kon ni nga ko waxee rek, laataa ma kii nu mu tuddati ma mati di kii rek, ma daal di xuusaat as tuuti rek, ñu daal di ñëwaat si moom. Ah, kon ni nga ko waxee rek, yaa ngi dégg, yow ku jigéen ki si boppam war ngaa am looy seet, te tamit ñu éviter tamit nga ne sa bàyyi jiit la la, yow ku jigéen ki tamit may dem di la bàyyeeg samay doom, surtout ay doomi jigéen, ndax dama koy gis lu bari muy faral di am. Ndax léeg-léeg di nga gis di bàyyi jiitle bi bañ ku jigéen ki, nga foog ne dakaa bañ, fekk daa am lu tax mu bañ ko. Ñun tamit ñun nañuy bàyyi xel suñuy doom yi. Nañuy bàyyi xel, ndax dama koy gis fii, nit ñi théâtre nañ ko, nit ñi wax nañ ko, lépp loo gis ñuy wax fii rek dañ koo gis mbaa ñu koy dégg. Waa.
Waaw, ba tey rek ñu ngi ci doomu jiitle rek, ndaxte nee naa tey boo koy wax du jeex, ndax dafa bëri, dafa bëri loo xam ne luy metti lay doon. Ndaxte tey da nga siy gis tey loo xam ne da ngay jur yow sa doom bu jigéen bàyyi ko fi, daal di dem. Ndeysaan, sa papa ñëw takk keneen. Bu takkee keneen, kooku ñëw moom mooy ak mooy gérer. Ki nga xam ne yow moo la fi jiituloon di la ñaqal guddeeg bëccëg, di bay sa waar ba Yàlla tey mu jële ko fa yóbbu ko ci këru dëgg ba. Yow da nga war a xoolaat ni ah man kat kii amoon na keneen ku fi ñëw doon ma sëyal. Tey Yàlla jële na ko fi. Ah naa dimbale kon samay njaboot ba Yàlla defal leen li nga xam ne moom mooy yar bi nga xam ne moom laa bëgg ci ñoom. Tey bu Aadama nga indi ko fi, kooku du respecté say doom. Ndaxte yow boo jëlee ni ko yow yaa ak yaa géré. Keneen waxuma la, yow rek, yow yaa nekk ci kër gi. Kon ah fàtte ki nga, waaw, fàtte ki nga xam ne yow moom moo fi nekkoon. Kooku du mën a respecté say doom.
Dëgg la.
Boo ko fi indee da nga naan ah man kat damaa bëgg samay njaboot moo tax ma takk la. Xoolal ma samay njaboot. Yaral ma samay njaboot, defal ma samay njaboot, lu tax ma indi la ci kër gi.
Mais loolu début bi ngay waxtaan ak moom.
Waaw, loolu
yi naan li feeñ sa sëy bi daa fekkoon nuyoo woon na si ngoro ga. Début bi ngay wax lépp.
Yow Takkoo la, takkoo la rek.
Si, si.
Waaw, parce que
Non, du takkoo nag, du takkoo, du takkoo. Takkoo nag sëy lay doon, takkoo ba juróomeel rek wala kii, waaye benn ñaar kii ñaar ba ñett.
Waaw.
Ba ñeent doon, loolu du takkoo. Sëy la.
Ba tey rek, ndaxte yow am na ku la fi jiitu, Yàlla weddi.
Ok, c'est que del kii nii ndax boo dañoo am loo tax mooy ñuy kaas suñu kii naan du takkoo.
Yow nga ñëw nga am fi beneen doom bu jigéen, nga jël doom boobu def ko princesse. Mu yéeg ci kaw. Ki nga xam ne nag moo fi nekk nga def ko mbaam. Loolu duma ko def. Loolu boo waxee ah diwkat yow sa borom ka ngeen ko diwkat dafa war a def nii, dafa mun ko ah waaw kay jugal jugal yee ko yee ko. Bu doon dafa fekk muy nelaw sax mun ko ayca na jug na jug.
Waaw.
Yow ka nga xam ne yow tey moom nga am ak moom nga aj ko ci kaw.
Doy na waar.
Loolu kon fi yaayam fa mu tëdd kon du tàlli. Ndaxte yow yaayam def fi lu bon loo xam ne war nañu toroxal doomam noonu wala ñuy mettital doomam noonu. Ndaxte tey yaakaar naa ne doomu jiitle doom la. Doomu jiitle da nga kaa war a def comme ni nga juree sa doom. Loo am nga defal ko sa doom, loo jënd defal ko sa doom, defal ko doomu jiitle bi. Bu dee daal jëndal ko nga jëndal sa doomu jiitle, day tax yow ah ci boppam nit ñi dañ lay respecté, dañ lay naw fu ñu toog ah diw kat kii da koo téye comme doomam. Te def lu baax rek moo am solo ci àdduna.
Def lu baax moo am solo. Xam naa dinaa ñëwaat si yow ba si kanam tuuti incha allah. Maasu li kii wax rek nu mu tëddati Mamati wax rek fa ngay daal di ñëw, yow noo ko gisee?
Waaw Mamati, ba tey ci yow rek damay ñëwaat ci say kàddu. Ah nee nga takkoo sëy la. Sëy la ba mu bëri doole sax, mais dafa am jigéen ñoo xam ne dañu saytaane. Dafa doy waar. Da ngay jël sa jëkkër, da ngay ñëwaat, xam nga li ngeen ne sëy sëyaat.
Moo neex de.
Bëggoon na ñu may ka jabar.
Dégg naa neex na de.
Waa Yàlla weddi. Yàlla weddi soxna si génne àdduna mu bàyyi fa ay doom. Ka muy gisaat mën na ko gën a bëgg ki génne àdduna.
Wallaay ndeysaan, rawal wax nga dëgg
la. Fekk mu am njariñ, ndaw si jël ko dëddale ko ak ay doomam.
Déggal ma lii rek.
Dëgg neexul. Dëddale ko ak ay doomam. Jël li nga xam ne mooy jëkkëram fas ko ci lafu sëram. Ba lu mu wax moo am, lu mu waxul wa amul. Lu xale yi di wax sax seen papa du leen sax dégg.
Waaw.
Nga jël xale yooyu. Waa dëgg neexul. Nga jël xale yooyu di leen mitital, ñuy gis mitit bu miti. Papam da ciy teg bëtam. Moom du ci mën a wax ndax fañ ko dugal la. Parce que ku ne seetaan na théâtre yooyu bëri na fi.
Bëri na fi waaw.
Lu bëri la. Jabar lay doon du takkoo, waaye jabar joo xam ne ni yaa yéena ne sëy sëyaat dafa neex. Waa ku góor ki tamit bu gisaatee ko xam
daa takkoo bi daal xaw na fee kii tuuti nag.
Non non non. Déet, dafa bëggaat, dafa bëggaat. Jabar ji mën ko lool. Jabar ji mën ko lool. Jël ko fas ko ci lafu sëram. Dëddale ko ak njabootam. Lu mu wax moo am, lu mu wax la am, ba jël doomam ji nga xam ne moom la am ca kër ga. Def ko càppaaculi. Def ko busa mu ndaw. Ku mu tooñ nga génne kër gi, ku ko tooñ génne kër gi.
Dëgg la.
Dëgg neexul. Nga jël say doomu jiitle yooyu sonal leen. Du lekk bu doy. Du naan bu doy. Du yére bu baax. Du jàmm. Du lu ñu wax mu am nga leen di sosal. Dafa bëri ci yaayu jiitle yi. Nañ xoolaat ne ndey lañ.
Dëgg la de.
Te nag jigéen a fi bàyyi dem. Bu jigéen bàyyi dem, jigéen bu ko uutoo war na yor doomam yor bu gën a rafet. Waaye nag lu waay rendi ci sa loxo lay naaj. Parce que koo gis mu def loolu mu jëm du rafet, te doom yooyu mu jël teg ci kawam, chaque jour ngeen gis ko doom yi mujj metti la ñuy am. Xale yooyu la Yàlla di taal parce que bëri na fi. Ñiy dund loolu dafee bëri fii ci Sénégal. Sénégal nag dafa am ñoo xam ne xamuñu àdduna. Dañu jël lépp fàtte.
Waaw.
Dañuy fàtte Yàlla, jël àdduna teg seen kanam. Mais nag mujj gu rafet rek moo jara ñaan. Di ñëw ci bàyyi jiitle.
Bàyyi jiitle.
Waaw, nee naa man lu may wax rek dama ci am lu ma leer. Comme te man maay kaa. Dafa am koo xam ne ndeysaan dafa am bàyyi jiitleem, yaayam mooy sëy indaale ko muy taaw bu jigéen. Lu ma leer laay wax ndax kooku maak moom benn lañ. Bi mu ñëwee indaale xale bu jigéen bi am borom kër. Doom ji nekk fa muy jigéen, papam nekk bàyyi jiitleem, maanaam bàyyi jiitle rek lañ wax.
Waaw.
Muy dund jekki-jekki xale bi di génn kër gi di dem. Papa ji bañ ko comme li ngeen wax léegi. Ñu ne bàyyi jiitle bi daka bañ, ne yaay ji ne kii jikkoo ma baaxu sama doom ji nangam. Mu dem ba màgg. Yàlla def ko may ko borom kër mu am doom.
Waaw.
Bu mu amee doom sëy bi tas. Ñu ne ko di nga delluwaat sa kër bàyyi jiitle, mu ne duma fa dem ndax bu ma demee duma fa dugg. Papa jiitle bi génne ko ci biti bi sëy bi tasee. Yàlla def am ku dëkk ca koñ ba fat ko. Oo xale bu jigéen bi waxtaan ak moom ne ko yow lu tax sa bàyyi jiitle bii bañ la. Bañ la bañ bii daal te yow nga bañ ko loolu waral loolu. Mu daal ne ko sama bàyyi jiitle bi moo jëkk ci man. Ba mu ko bëggaatee muy kii muy kii, ñu baal ma ci kàddu yi parce que bàyyi jiitle lañ wax. Ba mu ko bëggaatee ma bañ, si la ma bañee ba tey ba di ma génne këram. Waaye sama yaay bu xamoon li ma xam, du ma ko mas a wax nag, waaye lii moo waral ma bañ sama bàyyi jiitle bi. Mu doon lu fi bëri.
Bëri na.
Yaay jiitle yi bon nañ. Waaye ñenn nañ si bàyyi jiitle yi bon nañ, nee nañ ku bu ñëpp a yemoon ku ne ñu gédd sa cër. Ñi baax a ngi baax ba tey, waaye ñi bon a ngi bon ba tey.
Bëri na ci.
Ndax bon moom kenn mënu koo defar, xol bu yàqu la. Te saytaane ngay àndal. Yàlla nañu Yàlla musal ci lu bon. Di ñaax ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi, ñoom la ñu bàyyil njaboot pour ñu yar leen, ñu bàyyi xel ne doom bu ne doom la. Te ëllëg kenn xamul ku lay jariñ. Dañuy weer rek waaye kenn xamul kuy weeri.
Fa nga daanalee sax foofu laa jël, ndax sànq samay biir wax rek daanaka waxaat nga ko. Ndax sànq rek maa ngi koy junju. Waaye tamit en général ñooñu ngay gis ne dañ leen di toroxal, di leen buntu xataal si kër gi, seen mujjutal ak ay rafet. Tey jii ñooñu ñoo xam ne am na ñoo xam ne fulla dañ leen di dooleel ba dañ ci am fulla, ba tey jii yow ñoom ñooy dem sax ba yor la. Waaye tam am na ñoo xam ne tamit dina leen def si li nga xam ne tamit da leen di def si ñuy def si yoo xam ne mooy naka su dul noonu. Ba tey ji boo leen laajee, buñ la nettali li nga xam ne nañ sëy niñ leen nu mu doon nu ñu leen doon toroxale si biir kër gi, di leen buntu xataal, ñooy tax ñuy def yooyee kii mamati mu bëri si lool nag, mu bëri si lool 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 lool. Waaye tamit man damay naan loolu bu la dalee yow amal courage, ndax da ngay gis koo xam ne dañ lay buntu xataal. Man gis naa ko wala seetaan naa ko sax si théâtre yi, ndax am na ñoo xam ne seen théâtre ñoom leçon la. Koo xam ne dañ laa buntu xataal ba jiiñ sàcc sax def nañ la ko si buntu si biir kër gi, yow nga am sa ngor dem ba Yàlla ubbi xéewal yi. Tey jii ñoom bañ leen di génnee kër gi, yow yaa ñëw suturaal leen, fayal leen ba ñu dem, te au contraire doom ja moom moo ko jël. Moo tax nit ki looy wax rek xoolal sa njaboot ba pare, balaa ngaa jiñ doomu kenn, xoolal sa njaboot ba pare, ndax amaana la ngay xool doomu jàmbur si sa doom la njëkkee. Moo tax nit ki loo yéene si doomu jàmbur rek def ko sa xool ko ci sa doom. Moo tax nit ki jëlal sa doom def ko muy doomu ñëpp, waaye doomu jàmbur tam jël ko mu def ko doomu ñëpp mamati.
Adama, bàyyi jiitle moom dafa xaw a metti lool, surtout maa góor. Bu jigéen sax mën nañ ne waa, ndax yow mën nga dugg waañ, mën nga fóot, mën nga paase, mais góor danga koy def loo xam ne soxna Maasu fomp sax dañ ko koy def loo. Kaay waasal ma, kaay fóotal ma. Ku jigéen ka nga xam ne moom nga fa nekkal sa kii boobu nu mu tuddati, sa doomu baay boobu fa nekk du la considérer sax ngay nit, ndax lañ lay def loo moo tax du la teg sax yow ngay nit. Ndaxte mun na jóge fee ñëw fekk yaay ji, yaayam ni ko diw ba mu woo ko mun ko kaay fóotal ma sama yére. Si góor ku ko fa fekk du ko nawloo. Yow doom ja nga nekkal sa biir muy doomu baayam du ko nawloo. Day jël sax ay bagaasam naan ko diw ba mu woo ko mun ko fóotal ma sama lii, wala boo ma ko fóotalul ma wax ko sama yaay. Parce que yaay jooju ah papaam waaw mu ngi noonu. Déedéet, papa ji laa wax, papa ji waa du.
Awa.
Xam nga dafa am yoo jeeg yoo xam ne dañu capable, coupable.
Dëgg la.
Dafa am ñu capable, coupable. Ba tax na dañuy jël seen jëkkër yi, li ma wax léegi rek. Yeewu leen ba seen doomi góor yi lu ñu wax.
Ñu ni waa.
Duñ ko gëm. Moom yaay ji, tante ji la mu wax rek kay am.
Dëgg la.
Lu mel ni dafa am ñu koo xam ne daf ko dund góor.
Dëgg la.
Yaay ji dafa génne àdduna, bàyyi ko ci biir kër gi. Yaay ji dafa génne àdduna. Papa ji takkaat beneen jabar.
Waaw.
Muy dundandoo xale bi nekk xale nag bu tuuti.
Ndeysaan.
Xale bu xamagul àdduna. Heure ndékki du ndékki. Heure añ bu ko bokkul ak nit ñi ci biir kër gi du ko añ. Reer bi mooy loolu.
Ndeysaan.
Kër gu mag la.
Billaahi.
Xale bi dem ci ba lu mu fekk jël ko.
Billaahi.
Lu waral loolu? Ca yarin ba la.
Ndeysaan,
te xale mënul muñ xiif. Bu loon mag la sax dina mën a muñ xiif. Xale bi dem bay jël.
Ndeysaan.
Di jël jël bu métti, ndax bi muy xale dañ ko laan jiiñ jël. Te doomu tànte yi ñoo daan jël.
Ndeysaan.
Mu dem ba xam naa danaan comme te man lañ koy jiiñ, naay continuer di ko def. Mu dem ba xale boobu di jël.
Billaahi.
Mu doon lu metti di jël ba mu doon ba mu màgg di ko def.
Ndeysaan.
Mujj gi mooy loolu, mujj gi baaxul.
Ndeysaan.
Mu am lu metti xale bi bi mu màggee. Continuer di jël. Da ngay dox ba si yaa gis ko ci biir marché yi ñu koy dóor.
Ndeysaan.
Lu waral loolu?
Yarin bala.
Lu waral loolu?
Billaahi.
Suñ ko yoroon comme nañu yoroon seen doom yi ca biir kër ga.
Biir kër ga.
Xëj na xiif du ko dikkal ba mu génn di jël.
Ndeysaan.
Ba affaire bi doon virus ci moom, bu ko amul daf koy defi.
Ndeysaan.
Mais nag Yàllaay defal. Ba mu demee ba xàmmee, génn na ci nekkaat beneen nit. Tey bu taxawoon fii nga ne ko kii moo laan def kii yooyu, doo ko gëm.
Ndeysaan.
Ndeyam dafa liggéey.
Billaahi.
Dina métti lool nag. Waaye yaayam dafa am lu mu liggéey ci kër baayam.
Yàlla sax du la seetaan.
Déedéet.
Billaahi, Yàlla du la seetaan. Du la seetaan, ndaxte foofu rek laay daal di ñëwaat, soxna Adama. Ku góor ki bañ na ko ba mooy fomp, mooy raxas duus, mooy def yëpp. Léegi ñi nga xam ne moom la nekkal ci biir kër gi mooy ay doomu baayam, ñoom dañuy jàngi sax bàyyi ko, te moom day war a dugg de, waaye moom fekk deful li muy def ba pare du jàngi. Ndeysaan, nekkate am na benn xaritu yaayam boo xam ne moom dafa tukki woon. Fekkewul woon yaayam bi muy génn àdduna. Muy ñëw, bu ñëwee mu dégg rumeur bi torop ci dëkk bi. Ah, doomu diw de léegi niñ koy def baaxul, doomu diw niñ koy def baaxul. Moom nag xolam mu ngi sot sot boo xam ne nee na moom du tànkam du jëm ci kër gi ndax xol bi day sot. Heure bi bu doom ji di dem di jàng rek, ndeysaan, mu topp ko. Diw ba mu woo ko, mun ko heure bi ngay jaay, mun ko tante dama doon def nangam ak nangam moo tax ma tardé. Mun ko ana ñeneen, mun ko ñooñ dem nañ sa fajar. Ndeysaan, mu daal ni ko te yow yaay def kër gi, mun ko man maay liggéey liggéey kër gi, te xoola boo du sangu, du sol yére yu baax, ni mu liggéeyee noonu lay fëkkee saagam daal di dem.
Waaye nañu xool kooku njabootam ak ku góor ki.
Waaw, léegi ndeysaan bu defee kooku noonu xaritu yaayam boobu noonu daal di dindi xaalis jox bàyyi ndeyu jiit li kii yom bi. Seetu xoolu ko, papaam seetu ko. Ñu toog 3 fan. Ñu soog ah diw de dafa jàngi woon gisuñu ko, diw de dafa jàngi woon gisuñu ko, fa la ñuy yem.
Waaw, dañoo dal xel sax 3 fan.
Nekkate xaritu yaayam boobu daggal na ko passeport yóbbaale ko.
Ay waay.
Billaahi.
Boobu de mooy tekki bu kii bi bu gaaw bi.
Daggal na ko paas yóbbaale, ndax kooku ko yóbbaale amul doom. Xaritu yaayam ankat la woon, ndax ñoom ñaar ñoo daan sottantey xalaat. Mu xam ne lii metti na ko, mu daggal ko passeport yóbbaale ko, mu def ko doomam.
Ku baax noonu lay mel.
Ba léegi papaam seetu ko, gisu ko, jékki-jékki na rek gis xale bi màgg gaare kat kaatam. Barke Serigne Touba.
Xam nga àdduna lu gën a bon nga yor sa doom ba pare lijjanti mu dem ba màgg na ngay jooy si kanamam.
Ah, mu ngi noonu. Léegi nag doomu baayam ya kenn kenn balewul, kenn raxasul, kenn fóotul, kenn paasewul, ñu ngi sa kër ga dajaloo fa.
Tëdd di nelaw ba Ba naaj bi tàng ngay jël di attaay wala naan yaay ana añ ndékki bi.
moo ko gën a metti. Fee rek kër gi daal di neex, Sénégal jëm kanam.
Ay ca fi nga kiiwee sax fa laay daal di ñëwee di dem si li nga xam ne mooy suñu sponsor bi, ndax nee naa la mun ñoo dem sans moom, moo ñuy accompagner saa su ne si suñu émission Tolluwaayu Jamono. Mu nekk émission boo xam ne dañuy waxtaane li nga xam ne mooy actualité, mooy économique, politique, même culturel. Ah, fii lañ koy waxtaane fii si seen télévision Kifne TV, mu nekk télé ki fi nekk, télé Seydina Mohamed, borom barrière or yi. Ah, moom lañ ko tuddee. Moo tax dañuy waxtaan li nga xam ne mooy saabu Santana. Mu nekk saabu boo xam ne lépp loo xam ne rek cat Cat la da koy dindi, waaye bu fekkee liggéey tamit moo ngi ci sa yaram, da koy daal di dindi, dina ca baax loolu, da koy daal di dindi. Ubbeeku boo ko bëggee tamit, incha Allah, boo ko daal di sangoo rek dina baax. La ca gën a neex tamit mooy ku la gis da ngay foog ne na da ngay diwoo leeraane te fekk yoo saabu bi ngay sangoo moo tax sa kanam nga leer. Rawatina li nga xam ne na mooy karité gi, karité gi nga xam ne na baax na si ndigg guy ruux. Ay ci waaye tam di ñëwaat si li nga xam ne ne mooy karité gi, mu nekk li nga xam ne ne dafa baax. Nee naa la baax na si li nga xam ne mooy ndigg guy metti, waaye tamit li nga xam ne ne mooy oom guy ruux da ciy baax. Waaye tamit képp koo xam ne rek da nga am sama genre nga xam ne amatuñu dara si kii da ci waaw.
Surtout Karité bi, parce que karité bi doon na karité bu baax. Waaye saabu bi tamit dafa doon saabu bu baax, ndax saabu boo xam ne day dindi cat ci sa yaram, saabu gënu koo baax.
Liggéey.
Saabu boo xam ne day dindi liggéey boo xam ne sa yaram da foo tollu day diis.
Bayre.
Bayre bi da koy yokk.
Ok.
Baax na tamit ñi nga xam ne dañuy jaay, ñi nga xam ne dañoo siiw ak yooyu. Ndax cat moom, loo ku ne xam ne cat moom lu mu bokk baax.
Baax.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xanaa rek ñu bàyyi soxna Adama jox ñu ñu tàggatoo rek.
Di ñëwaat tamit si li nga xam ne ne mooy kii bi, abajada bi. Abajada bi baax na si lépp loo xam ne nag heure la, soo ko si defee rek day daal dindi. Waaye mettitu bopp nga daal di koy diw si kii bi rek. Waaye tamit li nga xam ne ne mooy bëñ buy metti da siy baax, nga jël rek def si tuuti si bëñ bi si kanam tu, incha Allah mu daal di sedd guy. Lépp rek fii ngeen koy amee, fii ñoo ngi fii nag fii si Kër Massar unité 15. Numéro bi dina affiché si suuf écran bi, nga daal di jot suñuy ndaw ñu teg la si yoon ba nga agsi fi, nga daal di am lu bëri. Ah, fii rek lay demee saa su ne si seen télévision Kifne TV. Mu mel ni na régie nga wax ñu rek ñaata minute lañ ci mooñ dese, ñu daal di wéyal rek waxtaan bi. Maasu ba léegi rek ñuy waxtaane lii nga xam ne ne mooy, waaw, ñuy waxtaane, waaw, non, li nga xam ne ne mooy doomu jiitle. Waaw, ñuy waxtaane ba tey rek doomu jiitle ay ca soo si mën a ñëwaat rek, ndax waxtu bi xoj nañu.
Doomu jiitle, man instant bi defe naa li ñu ci war a wax bëri na. Mais comme te am na yu ñu ci jot a jàllale, dañuy ñaax ñi nga xam ne ñoom ñoo am doomu jiitle ci wàllu góor ak jigéen. Ndax doom ju ne doom la. Te ëllëg xamoo ku lay jariñ. Kon na rafet, ndax xale du fàtte. Xale loo ko def, lu mu tuuti tuuti du ko fàtte. Bu dee du lu baax du ko fàtte, bu dee lu bon du ko fàtte. Di leen ñaax ñoom doomu jiit bàyyi jiitle yi tamit. Soo amee sa soxna, mu génne àdduna, nga takk keneen, ngal la siibaral xale yi. Bàyyi leen xel ak seen tànt. Nga jéem a jël sa jabar jooju napp ko ci say doom. Am na solo. Waaye ki nga xam ne mooy yaay jiitle tamit, ñu ci bëri ñu ngi ci am problème bu seen doom yooyu màggee. Ndax lépp lu ñu def doomu jàmbur, bu xale yi màggee ci sa doom lay jëm. Ndax nee nañ lu waay def ren di sa loxo lay naaj. Da ngay gis ku ko def doomu jàmbur, foog ne xale ba du baax. Sa doom, xale boobu mooy gën ci sa doom yi jur. Ba ëllëg boobu bu ñëwee moom moo leen di yor. Yor say doom, di leen ñaax rek, xam ne lu baax rek am solo, nañ def lu baax. Soxna Adama, loolu laa amoon lu ma ci sànniwaat.
Lu baax am rek am solo. Mamati, yow boo doon tey jii wax ni lan ngay ñaax li nga xam ne ne mooy waajur yi si digganteeg seen li nga xam ne ne mooy seen doom yi, loo leen di ñaax tey jii?
Waaw, lu ma leen di ñaax moom mooy, Adama, di leen gën a doole ak xalaat rek. Di wax ak sama moroom jigéen ñi, ñoom laay njëkkee. Ndaxte nee naa la ka doon sëy ba Yàlla yóbbu ko, boo seetee ni yow Yàlla du la fi bàyyi, war ngaa seetaat ni doom yépp a yem si man. Ndaxte doom ba nga jur ak doom bi nga fi fekk yépp, man yaakaar naa ni benn la. Ndax doom yëre la rek bu ñu képp si liñ xamoo kan mooy weri.
Dëgg la.
Waaw, loolu la olof, loolu sunu maam yu njëkkee ñu loolu lañ daan wax. Ndaxte nee nañu ku la njëkk si tàgg, yaakaar naa ne boo nekkoon picc tey di nga naaw wala nga bàyyi fa say laaf. Yaakaar naa ne kon ñun olof yi war nañu seetaat bu baax suñu bopp. Ndax ñun la benn nit lañ rek boo xam ne Yàlla moo ñu fi nekk, moo ñu fi teg pour ñu koy liggéeyal. Kon boog dañ ko war a liggéeyal li nga xam ne mooy lu baax. Sama mbokku jigéen ñi, dama leen di dolli xalaat rek, ngeen gën a sàmm njaboot yi, ngeen gën a yemale njaboot yi. May dikkaat si bàyyi bi, bàyyi rek ni leen yaakaar naa yéen yéen a war a yar, yéen yéen a war a defar, yéen yéen a war a jubbanti. Kon fi ngeen ñu fa ngeen ñu jaare rek, foofu la ñu war a jaar. Fa ngeen ñu yemale rek, foofu la ñu war a yemale. Ndax boo leen jëlee doom yépp def leen muy benn, yaakaar naa kon képp ku mun a ñëw rek day daal di yemale kër gi, daal di yaatu, mu daal di neex, Sénégal daal di jëm kanam.
Ah, li nga wax am na solo, li nga wax am na solo. Mooy ñun waajur yi nañuy jël suñuy doom, suñuy doomu jiitle di ko def ni suñuy doom.
Amaana na sax sa doomu jiitle moom nga war a gën a jël. Bëgg ko, gën koo fonk sax ndax doom gi nga jur. Ndax tey jii ko ki nga jur, ki nga lii noonu moom mën na laa ji teraanga. Waaye tamit li ñuy naan nit ki di nga yar si biir kër gi doomu jaam, sa doomu jiitle. Nga jëkk lu ñuy naan buur day dundee lii di xam ne mooy rongoñu baadoole. Ngay daal di lekk rek. Ngay xéewalu, fekk la ngay xéewalu kooku jooy la ko defee. Di jooy ba ndax ba pare ngay xéewalu, loolu baaxul. Nañuy bàyyi xel doomu jàmbur yi, nañuy bàyyi xel doomu jàmbur ndax àdduna daa gudd tànk. Te nañu xalaat ne ëllëg dina ñëw. Dinañ la laaj noo sàmmee say njaboot. Léeg-léeg sax maa su moo ngi naan am na ñoo xam ne dañ leen di kii, man am na ñoo xam ne sax duma d'accord si ñoom, am na ñoo xam ne seen tayeef la, ñoom ñoo koy tay.
Da nga naan seen bon.
Waaw kay, ñoom ñoo koy bo kon ni ko waxee, waaw, seen bon la. Ñoo koy def ba dañuy naan ñii est-ce que ñoo ànd ak seen sago, fekk ñoom ñoo ngi ak seen sago. Dañoo am seen bon rek di toroxal doomu jàmbur. Nañuy bàyyi xel bu baax a baax keroog yomal xiyaam, sa doom def ko doomu jiit la, def ko ni sa doom. Am na ko ko wéy sax naan Aïda Samb moo ngi ko naan yaay def ma ni sa doom. Waaw kay, moo tax nit ki loo gis rek àdduna da ki ëllëg ngay xalaat. Man daal li may wax rek mooy doomu jàmbur def ko ni sa doom mooy lu wér. Amaasu dañuy daal di joxe kii bi rek, ngeen tàggoo rek ba beneen incha allah si beneen émission.
Waaw soxna Ada, di kontaanaat rek di felloo yéen saa su ne ci tolluwaay jamono. Di nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu sama technicien yi ba caméraman bi. Ah, sama caméraman yi lay wax sax. Ndax Saliou ci côté bi macha allah, waaye nag Nitro sama waa ji. Ah, mu ngi ci côté bi, di leen ziar bu baax. Waaye di dem ba Gabon rek. Ndax dañ fa am fans nag.
Fa nga Gabon.
Gabon waa gàmmu yaay Ela sama xarit bi, na sa jàmm yàgg. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, madame Diouf Gamou Saw. Waaye nag di nuyu sama waa koñ, maa ngi leen di nuyu, di nuyu samay doom. Dama am ay doom ci kër ga, sama doomu mag yi. Ku ci mel ni Omar Ba, sama doom préféré Omar, maa ngi lay nuyu. Di la ziar Ousseynou, ah, maa ngi lay nuyu taaw. Di nuyu sama yaay bu baax, xam ne moom dama koo bëgg. Waaye rawatina sama papa nag, sama xarit la. Papa ñaanal ma ba sama yéene ci yow Yàlla àggale ko ci daraje Seydina Muhammad.
Papa ñaanal ñu.
Waaw, ñaanal ñu kon, ñaanal Papa.
ñu boole ko.
Sama xarit, sama idole. Ndeysaan, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di nuyu képp nga xam ne rek yaa ngi seetaan tolluwaay jamono. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, ndax am na ñu ñuy seetaan xamuñu leen, gisuñu leen. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fekk fa ngeen ne nag, di leen jox suñu loxo. Mamati maa ngi lay bégee, nday daan ñu ngi lay namm lu bari, waroo fi gëj. Ah, nuyu naa ñëpp, ziar leen, bàyyi ma kenn.
Mamati, daal di kii rek, yow it nga jël sa liste rek. Comme liste moo xew, dañuy def liste yi rek.
Dañuy def liste yi. Waa soxna Adama Maas, dama leen di jaajëfal bu baax ne tey émission bi dafa ala daw me, macha allah. Tey fi ñu génn moom nee naa foofoo nooy. Fot delloo fa sab loxo, fi nga delloo, fi nga wo li naa Waaw, fi nga woo
Fi nga woo ko. Fi nga woo ko foofoo neex. Xaaral ma woo ko as tuuti sax.
Waaw, ndeysaan, nekk na loo xam ne lu am solo la, yaakaar naa ni ku ko seetaan ku nekk sa yaram dina daw. Léegi nag damay daal di jaajëfal rek ñi nga xam ne comme que nee nañ ma damaa yor liste, léegi yoratuma liste de.
Léegi yaag maasu daa xaw ma ko si kii bam ah.
Waaw.
Man bàyyi naa liste.
Ah, li nga fi def nag.
Bàyyi naa liste.
Ah, ayca.
Dama laan lim ba pare jëlaat limaat.
Ah waaw, kon boog ayca nañ leen xuus, ndax nee naa xuus dafa daal di nekk loo xam ne dafa xew fi mu ne nii si jamono bi. Léegi damay xuus ba dëkk ba Thiès kaay rek, benn dëkk ñaari gaar, di ziar ki nga xam ni kooku sama mama la, muy mama Ami Samb. Mama joxu, nee naa la duma la fàtte benn yoon. Damay daal di jaajëfal ki nga xam ne nee naa kooku sama yaayu bopp la, muy Ngone Samb. Nee naa la yow fii laa la def, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Du ma fàtte tamit sama rakk jooju di Aïda ak Ami, maa ngi leen di bége bu baax a baax. Du ma fàtte tamit ki nga xam ne mooy mama joxu, nee naa la yow sama yaay nga, fii laa la def, fii sama xol. Du ma fàtte tamit ki nga xam ne kooku moom sama yaay la, ndax moo ma yar. Dama koy jàll ba mu ngi ba Italie, dama koy nuyu bu baax, muy mami Daado ak xaar, du ma la fàtte. Nee naa leen fi ngeen jàpp foofu la, bu leen ko bàyyi benn yoon, ndax gis naa ni ngeen ma taxawoo. Kon boog damay daal di nuyu sama caméraman yi xam ni nee naa xale bu loxoom setee mu mun a bokk ak ay mag. Te ñoom ndeysaan li ñuy liggéey dañ see am loo xam ni Pastef lañ koy wax, ah.
Yar, am nañ ci yar.
Waaw, am ci yar ak teggin, muy Baye Zal ak Nitro, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Góor gu sa rëqu ba, sëñ Ba, dama lay nuyu bu baax. Ah, duma la fàtte benn yoon, nee naa ko mooy góor gi si ruq bi.
Waaw.
Maa ngi lay ziar, Fatmata, soxna Fatmata, maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér. Tonton tamit ne ko maa ngi koy ziar bu baax a baax, soxna Adama. Ay ca dama lay daal di delloo li nga xam ne mooy kaddu.
Noppi nga.
Nday Ndaak, manqué nga fi de. Ñëwal waaye.
Kenn manqué tul ka.
Maasu sa tagal baax na.
Lan moo desaat?
Jeex na.
Jeex na, ayca.
Foofa toj.
Ayca.
Kër ga tasaaroo. Xanaa neex.
Ayca, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax yi nga xam ne mooy ma Mati ak Maasu. Saa su ne rek ñi may amaan mbégte ñi daal di pelloo si lii nga xam ne mooy seen émission Tolluwaayu Jamono. Di jaajëfal bu baax a baax ñi ma àndaloon, mooy sama équipe technique bi, caméraman yi, ñoo ngi leen di jaajëfal. Baye Zar, borom xel kom jaaga, borom jannatul maxwa, sama sang bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xam ne mooy Nitro. Nitro, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ak ki nga xam ne mooy baax, kon ni nga ko waxee rek, nee naa la la répétition n'est pas pédagogique. Wax waxaa taxut a bëri wax. Ah waaw, wax waxaa da taxut a bëri te wax damaa déggu nag olof, looloo ma jaaxal. Ah waaw, ay ca, waaye damay jaajëfal bu baax a baax sama mag ji ki nga xam ne mooy soxna nga, maa ngi lay ñaanal Yàlla. Nee naa la kër baay du gétt, waaye la nga fa ratt rek moom ngay naan. Ay ca, yow rek la nga natt moom daal dinay doy waa, ndax saa su ne rek yaa ngi ñuy jël di uuf ñu, tettee ñu, teg ñu sa ginnaaw. Ñoo ngi lay jaajëfal, di la ñaanal Yàlla nga yàgg fi lool te wér. Ak samay fam yëpp, bàyyiwuma kenn, su ma la limee rek lim naa ñëpp. Damay daal di dem rek fii nga xam ne mooy Tëngéej, di nuyu sama waaja Adama, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sa si man rek te dooma rek. Maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp, tontoo Tepa ak ki nga xam ne mooy soxnaam, soxna Famata, ñoo ngi leen di jaajëfal. Waaye duma fàtte seexu Yàlla yi, sama seex yooyu, maa ngi leen di ñaanal Yàlla ngeen yàgg fi lool te wér. Képp ko xam ne rek yaa ngi si kër gi, équipe technique bi yëpp, bàyyiwuma kenn, mag ak ndaw, maa ngi leen di jaajëfal. Nday daat, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox bu baax a baax, di la naan lii di ñëw na nga ñëw fi, manqué nga torop. Di leen jox dig daje ba beneen.
Baax na, yoratuma.